Na Serigne Ahmadou Mbacké, nekk ndaw, nekk responsable politique APR au niveau commune Kébémer, nekk aussi ci département Kébémer bi. Tey ma ñëw fii ci siège APD seet si Thierno Lo. Ku ma xam-xam sama diggante ak président Mame Thierno Lo ci jëf ju baax, ci jàngal àdduna gum ñu jàngal àdduna. Dafa bokk si nit ñi nga xam ne dama leen di bàyyi xel, ndax président Thierno Lo, lu mu métti métti bu ngeen ñëwee dëgg la lay wax. Aussi lu mu métti métti bu ngeen ñëwee dina la teg ci yoon boo xam ne boo ci jaaree sa njariñ lay doon. Man damay def politique bu mu amee engagement bi mu am ni, mais Thierno Lo moo tax, ndax dama ñëw militer APD, bokk ci responsable politique APD, mais di ñëw ci école du parti, di ñëw ci manifestation yi nga xam ne ñu ngi ko doon defee ci Harmattan, doon ko defee bépp manifestation politique boo xam ne APD da koy def. Mais dama bokkoon, dama nekkoon membre boo xam ne fépp fu APD woote damay teew. Boobu ñu fa doon jëlee xam-xam, di fa jëlee xel, di fa jëlee loo xam ne amuñu ko woon ci politique. Man damay wax grâce bu ma demee ba ñemee yëkkati micro di wax wala may wax kenn di ma déglu, que président Thierno Lo moom moo tax. Kon tey dama ñëw fii seet si sama naataango, seet si sama mbokku, seet si nit koo xam ne man ak moom li ñu boole du politique bi, ndax Serigne Bara ak borom daaru ku ne xam ne li ñu bokk. Aussi ñu nekk ay dëkkandoo fële ci diggante Daarul Muxti ak Kébémer, waaye diggante Daarul Muxti ak Mbàkke Kajoor. Ñu ñëw seet si ko fii, waxtaan ak moom ci réew mi ak situation réew mi fi mu toll.
Voilà, ci wàllu situation réew mi la ñuy xusandi. Ñoo ngi jóge ci lii di élection législative. Ñu gis ne ci diwaanu Kébémer dafa mel ni dañ leen dóor dóoraat quoi. Donc loolu loo ñu ci mën a wax?
Waaw, foofu nag moom xaw nañu fa tàngal suñu yaram, mën nañ ko wax. Te aussi mu nekk ñu am fa défaite boo xam ne dafa def maanaam surprise la def ñëpp. Ah, man boog bokkul woon si sama gëm-gëm que li ñu liggéey si campagne bi yëpp, aussi tey débat yi ñu def, manifestation yi ñu def, caravane yi ñu def, extra extra, ñu dem ba ci jour élection yi, bi ñu demee ba commencé di génne résultat yi, mais lu extraordinaire nga doon dégg, loo xam ne xajul woon ci sa bopp sax. Après nag da nga ko doon da ngay tirer kii, ndax ñun ci àdduna lañ nekk, dañu nekk si état bu tey, suba dañuy xalaat, ginnaaw suba aussi dañ koy xalaat. Mais li ci ëpp solo daal mooy défaite la ñu am boo xam ne war nañ ko jàngat bu baax, ndax avant élection yi nii dañ doon wax ci benn plateforme boo xam ne ñun ñoo ko bokk, ñunu département Kébémer. Bu ñu waxee ne département Kébémer am na problème, mais sëñ bi, ay nit dañ doon dugg ci biir groupe bi di humilier nit ñi ne leen département Kébémer amul problème. Aussi ñu dolli ci leneen, def benn audience boo xam ne ay audience, xaw ma ay audience tappale la, xaw ma ay audience la, mais audience bi am bi nga xam ne président Macky Sall recevoir na ko département Kébémer, mais audience bi am lu am Kébémer, audience bi la, maanaam résultat bi am ci département Kébémer bi, audience bi président de la République Macky Sall recevoir waa département Kébémer la. Ñu non, mënuñu ko comprendre. Man en tant que yow journaliste nga, man liste Benno Bokk Yaakaar bi ma nekk, man ma nekkoon cinquième position ci APR ci commune bi, élection locale yi ñu doon def, nekk responsable, di jël sama xaalis, di jël sama kattan, di jël sama doole ak sama temps lépp di ko jox APR. Ñuy def ab benn audience boo xam ne man kenn boolewu ma ci, waxaluma sama bopp, mais am na ay nit ñoo xamante ne seen sax ñoo ma gën a doon ay responsable, mais ñu zappé ay nit naan leen ay ñi demoon liste parallèle, di encourager ñooñu. Ñooñu la Macky Sall di recevoir ak maire yi ñi nga xam dañ leen a baat seen commune. Mais est-ce que war nañ promouvoir ñi nga xam dañoo demoon liste parallèle, dañu jàkkaarloo woon ak APR, ak lu mënoon a métti bu ñu gañe woon commune yooyu noonu, APR dootu fa tekki dara? Léegi ñooñu la ñu yóbbu, bàyyi ñu ñi nga xamante ne si dañu battre campagne pendant 21 ay jours, di battre campagne ci biir local yi passé pour au moins ñu gagné commune Kébémer ba def fa score bu extraordinaire. Mais biir commune Kébémer, école bi nga xamante ne si ne mooy école bi bureau de vote, centre de vote ab maire Abdoulaye Wade Escale, mais APR moo gagné bureau yëpp ba mu des benn bureau de vote ci élection locale yi. Élection législative yi passé, mais dañu battre fépp ay 200 et quelques pour cent, wala dañu tripler sax, wala quadrupler. Léegi loolu lan lañ ko mën a jàngate ci diggante boo xamante ne si ne que matul 6 mois? Mais nañu bàyyi nax yi ñu nax président de la République Macky Sall, nañu bàyyi caaxaan yi ñuy def. Ñun ay ndaw lañ te dañu engagé wu. Engagé bi ñu engagé wu nag, ci dernier président Macky Sall lañ ko def, defuñu ko ci beneen nit. Mais en tant que yii di xew ni ñu ci teg suñu bët, mu wóor nañu département bi am na problème, ñuy def ay audience di gën a yokk problème yi am si département Kébémer. Mais sëñ bi, loolu dañ ko war a arrêté. Beneen affaire bi ci des que mën nañ ba ñu tudd turu kenn, mais un Gaydel, maire Sagata, mais Gaydel dafa dem élection locale dëkkam, gagné ko, ñëw rallier, ñëw ànd si ak président de la République Macky Sall. Léegi Gaydel bi mu demaatee élection yi nii, dafa gagné waat ko Sagata. Leader noonu lay mel.
Maanaam foo dem da ngay fexe ba sa ay nit nga téye leen, waxtaan ak ñoom, convaincre leen ba li leen di jariñ nga ciy nekk, ngir boo soxlaa ñoom ñu nekk ci. Gaydel même bu jógee woon tey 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 APR dem ci beneen parti bu mu mën a doon, commune Sagata ci poosam la ko def. Mais loolu liggéey bu mu liggéey la. Ku mel ne Gaydel dañ ko war a wane, dañ ko war a encourager. Mais yeneen responsable yi nekk fi yor jaay kurus gu gudd ak taal climatiseur, tegale seen i tànk naan affaire yi dina baax, affaire yi dina baax. Mais biñ demee keroog ba 19h30 jot, mais kenn ku nekk da nga mujj fay sa téléphone, sukk ci sa room la fa la nga fa def nag. Loolu sa problème la. Mais de toute façon daal nañ bàyyi ba ndax yi ñuy nax président Macky Sall, ndax am na loo xamante ne seen kenn waru ko nangu. Xam nga la moo tax
Waaye ñaa ñoo ndax président Macky Sall à ton avis?
suñu responsable ak leader yi nekk ci département Kébémer, dama lay wax benn affaire bu garaaw bu am Kébémer.
Ñaa ñoo seen leader?
Non, mais coordonnateur yi fa nekk, bëgguma tudd tudd kenn, ndax fii nii Kébémer man amuma ak problème coordonnateur Khalifa Dia. Man ak moom ñoo bokk APR, nan laay amee ak moom problème? Mais doxalin bi muy doxal bu mu ci àndul, dama naan ànduma ci lii Khalifa Dia def, te ànduma ci audience bi ni mu ko bindee, ànduma ci audience bi. Man woo nañ ma jour audience bi ne ma ñëwal buntu palais di nga dugg. Man dinaa taxaw di xaar bu di xaar palais man Khalifa Dia pour mu war maa dugal ci Macky Sall. Mais sëñ bi, lan ban mérite la ma Khalifa Dia ëpp ci président de la République Macky Sall? Ma APR la bokk, APR laa bokk, man membre fondateur la, dama bokk ci APR, dama ñëwoon APD nag, comme li ma expliqué président Thierno Lo tey ñu ciy waxtaan man ak moom. Dama bokk APR président 2012, votel Macky Sall premier tour, votel ko deuxième tour, ñu ñëwaat APR. APR ak ni muy doxee, boo amul branlo mënoo lijjantiku. Wax naa ko ci département Kébémer bi, ñun jeunesse APR li ñu tardel mooy dañuy wut branlo, dañuy wut parrain, dañuy wut koo xamante dañ naan diw diw diw. Li fi ñu ngi koy def président Macky Sall dañ koy nëbb ñun ñi nga xamante ne si dañu engagé wu. Man 2012 Macky Sall laa wotel premier tour, votel ko deuxième tour. Élection yi passé dama battre campagne, élection législative yi passé sama cahier bi ma yor bind naa ci lu mat 100 et quelques personnes yoo xam ne man maa leen jëli seen kër, indi leen ñu voté, ma delloowaat leen seen kër. Mais man li ma def bu ko responsable yëpp defoon, mais Kébémer bu ñu dee gagné tamit man score bi du demee ni mu demee. Mais kenn ku nekk tëdd sa kër jaaxaan yor sa kurus, am ñëpp am kurus, kurus yi nii ñëpp a ko am, toog ci ay climatiseur, ñëpp am ay climatiseur. Mais gis nga bu liggéey bu sérieux jotee dañ ko liggéey. Président Macky Sall dañ ko seetaan ci élection yi, dañ ko nax, dañ ko wan loo xamante ne seen dara amu ci. Loolu mooy problème bi.
Sëñ Ama, donc ana yan kaddu nga koy yëkkati, tu vois, donc gannaaw li nga xamante ne donc jot nga ko wax ak jafe-jafe yi nga xamante ne bii nañ koy jànkuwante xam nga si seen diwaan, rawatina département Kébémer ak.
Xanaa di sant bu baax ku mel ne président Thierno Lo. Gis nga département bi dañuy fekk nit ku ñu war a jiital ñu jiital ko, wala ñu fekk nit ku ñu war a soofental ñu koy, nit ku ñu war a wane ñu koy soofental. Loolu moo fi am. Président Thierno Lo bokkul si ñooñu, donte que ne man ak moom bokkatuñ fuñ bokk, ndax man moom dama gëm ne fi mu toll nii si politique benn leader laa ci am, muy président Macky Sall, amaatul keneen. Mais dafay mag moo xam ne dafa baax si département Kébémer te dañ ko soofental. Yenn réunion yi sax moom président Thierno Lo mën na koy bañ a yëg. Liggéey bi président Macky Sall di liggéey loo bu doon responsable ak leader yi nga xamante ne si ne sérieux nañ, président Thierno Lo lépp lu ñuy def danañ ko ñëw jiital ko, benn ci moo leen mag, ñaareel bi ci ñu soxla xam-xamam, ñetteel bi ci nit koo xamante ne si ne dafa am ay vécu, ay jaar-jaar yoo xamante daf ko def ci département Kébémer. Le président Thierno Lo ñaata at la contrôler département Kébémer, arrondissement Darou Mousty, ci dëkk yoo xamante ne si dafa dem dafa dem dafa dem dafa dem ba ci région wu Louga bi. Kooku est-ce que mérité na tey mu bokk ci majorité présidentielle, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, que chaque instant ñuy gis lii di xew ni nga yenn réunion yi sax du ko yëg, wala bi ñu def nangam? Gis naa mu def geste bu fort bi ñu dem pale, yóbbu na ñaari nit ñoo xamante ne si ne mais APD lañ bokk. Man wóor na ma ne bu ma fekkoon ne maa ngi APD ba léegi dinaa dem. Nit booy ànd ak moom da nga koy jariñ, nit booy ànd ak moom da nga koy yóbbu ci kilifa gi, te loolu lañ gis ci président Thierno Lo. Xanaa di jégaluwaat suñuy kàddu bu baax. Gis nañ ne ñi ngi def temps yëpp ci débat yi ñu def gën naan ay au conseiller Macky Sall, kenn ku nekk di yëkkati loo xam naan candidat. Nañ bàyyi seen layaam layaamee tappale yi ñuy def, ay ñoo xamante ne si ñaari nit toppuñu seen ginnaaw ci département Kébémer bi ñu yëkkati loo xam naan ay candidat lañ. Man Ahmadou Mbacké responsable la, bokk APR. Macky Sall mooy sama président, dama gëm ay idée wu président de la République Macky Sall. Tàllal na la loxo nga doon candidat, man pare naa pour soutenir la. Mais kantaan ni ñu liggéey woon ci élection législative yi moom du lu may nangu di ko liggéeyal qui que ce soit.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.